Non, duñ ko.
La situation est différente parce que l'autorité nous suit te daf ñuy seetaan.
Ah, bien
Est-ce que comprendre nga? Te nag actuellement nii dañoo nekk sous le coup d'une suspension. Pour ñu bëggee ñu jëlee affaire yi, On a autre chose à dire pour man.
Sa avertissement la.
Man loolu laa si bëggoon wax.
Ñu ngi ci suuf si ah.
Violence moo taxoon ñu tëj làmb ji. Mais keroog lu ñu defoon violence verbale la.
Waaw, violence verbale.
Forme violence moo changé, mais violence violence la ah.
Fils de Balla, ñu ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziare. Bàyyi bàyyi tardé, Fils de Balla, bu doon xaalis bi ñu lay jox.
Waaw, CNG mu ne voilà, CNG du nekkee ci yoon. Fekk ñoom si yéen a nekk si yoon.
Ànd ak Ànd ak gànna, ànd ak gànna.
Non, nañ ko dagg. On prévoit ne dagg la.
Yéen bu diis.
War a jox xaalis 8 heures de 7 heures moo la yee.
Non.
Ñu ngi lay bëggee bu baax.
Maa leen di bëggee bu baax, di leen nuyu bu baax, di nuyu seen plateau bi, di nuyu grand Dev, Ndeye Kumba, Lamine, Père Tafa, Modanta, donc grand Jules, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ah, di sant sama sëriñ bu baax, sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, di sant sama papa bu baax, sama yaay, ah, sama mag yi ku su mel ne ñoom papi Alioune Ndiaye, Alain, Ismaïla Landing, Yeya borom France, ah, Dike, ah, sama gars yi ñoom Gana yéen bu diis, Umanga, Goro Pata, gars yëpp. Ah, di sant waa Géejawaay bu baax. Di sant tamit famille Kanje, ñoom Kanje production, Tafa Kanje, Abdou Kanje, ah, Bamba Laat, ñoom ñëpp maa leen di sant. Di sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax. Waaw, di sant waa école bi Balla Gaye.
Kenn rek moo ci normal.
Sunu may eggale pare, di nuyu sunu waa écurie bu baax, écurie Balla Gaye, ah, di leen nuyu bu baax, sunu coach yi Lamine Golo Mbës, ah, sunu Omanga mu ngi Ak sunu président écurie Pam Mama, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Omenga, Omenga.
Di sant képp kuy bëggee Fils de Balla rek, waa diaspora bi, ah, maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp, ñoom Aliou Zourek, ah, Licha États-Unis, gars yëpp, ñoom dikkee yi nekk France, Yeya, gars yi bàyyiwuma kenn, ah, ak Dame Sala, maa ngi koy sant bu baax, ak Sara sama patron, maa ngi koy sant bu baax, borom Sandaga, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp.
Sama yaram mi ngi bëgg a tàng. Fils de Balla. Mu danta kan mooy Fils de Balla?
Waaw.
Waa Père Tafa, Fils de Balla, li ma la mën a wax ci moom bëri na. Benn ndaw la boo xamante bi nii mi ngi dëkk Géejawaay, dugg ci làmb mën nañ ne fin 2013, nekk champion bu confirmé aussi tamit ci làmb, parce que tamit des fois da ngay wax ne champion, mais lan mooy firndeel ne ki ngay présenté amateur yi champion la wala du champion? Parce que mbër bu fekkee ne def nga plus de 16 combats, boo ci amee deux défaites rek, Père Tafa, champion.
Vraiment.
Deux défaites. 16 combats, deux défaites.
Wër nga troisième défaite ba sonn, gisoo ko. Ñun la toog.
Troisième défaite bi nag wër naa ko ba sonn, parce que maa Lamine Gola naa may doo ko gis. Parce que damaa xalaat ba sonn, ma ne deux défaites yi dafa yomb quoi. Est-ce que kii amul benn? Mais wër naa ba sonn, te boo dee xool première défaite am sax, du ma ne man maa ko xam, waaye xam naa ne bari na ñu ko yeex a xam, parce que mbër bi ko daanoon gëj naa bëri. Muy càll mbeer bu Grand Médine, bari nañu ko ràññeewul ci làmb sax. Waaw, làmb mercredi la woon. Xam naa ne défaite boobu sax, parce que boo de mënoo ko wër ci télé bi nag ba gis ko. Doo ko gis quoi. Moom fekkee ngay mën a def xam ko, wala soit nga xamoon fàtte. Wax dëgg Yàlla, muy champion nag, Père Tafa. Parce que palmarès bu fekkee ne da nga ci dugal Sarko numéro 2. Dugal ci Umma ki nu mu tuddati Boy Sarr. Dugal ci Boy Sey numéro 2. Ci palmarès bi, parce que ñoom ñaar dañoo match nul, mais Boy Sey numéro 2.
Kër Massar.
Ku jaxaay ah.
Bu Kër Massar.
Oui.
Dugal ci Boy Sarr. Dugal ci Wës Jàmbaar. Dugal ci Oninga bu Parcelle. Dugal ci Gin bu Yoof. Dugal ci xale bi nga xam mooy Tafaaleer. Benn bu Bawal.
Waaw.
Dugal ci général bu Malika.
Fekke naa ko sama kanam.
Dugal ci ki nga xam ne mooy Góora Sok. Dugal ci Lagrose. Dugal ci Diène Diouf Kayre. Boo dee lim da ngay juum.
Ak Balla Gaye Junior.
Dugal ci Balla Gaye Junior bu Lamsaar.
Taqe, waaw.
Balla Gaye Junior.
Kan ko tëggoon?
Dugal ci Mbay Guy gi.
Mbay, waaw, Mbay Guy gi, waaw.
Ci premier combat mi ci la bokk. Mbay Guy gi ci la bokk, Balla Gaye Junior taqe ci la bokk. Kon palmarès bi maanaam tey boo koy présenté mbëri, parce que benn neel Mbay Guy gi. Ne Tafaleer, ne général Malika, ne Goro Sok, ne Oninga, ne Wës Jàmbaar, ne Diène Diouf Kayre.
Kenn Diouf
Ci ñi mu daan laa la wax. Ci ñi mu daan. Xoolal ñi sept personnes yoo xamante bi nii ñi ngi ci la en lamb. Ñi ngi ci lamb ñoo xam ne dañ leen a mise en jour, bokk nañ.
Ñoo ngi
Tey niil bu fekkee ne da ngay wax booy sey nga wax Demba Diop lañ mat si nii la. Dan doon songala te timis ba gee kenn mënta daan jàpp di songalante rek. Beneen bi ci des, Lagros la match nii la. Defet ki ko daan mooy Buur Sin bu Bawal, Ibamar la ko daane.
Lagros sans verdict la woon.
Waaw, mook Lagros dañoo match nul ak Boy Sey 2. Boobu mooy deux match nul yi. Lagros, Boy Sey 2. Defet kay moo ko daan Calmbeer ak Buur Sin.
Muy 12 victoires, deux défaites, deux matchs nuls, 16 combats.
Romb na Bour Sine ak ay kilomètres léegi.
Kooku mooy Fils de Balla.
Macha Allah, loolu am na solo.
Mbokk Sénégal.
Léegi nag père sa yaram dafa tàng, père sa yaram daa tàng, calme-toi, calme-toi. Am non, bëgguma ñu dugg ci Fils de Balla.
Seen dooma ngoog.
Waaw, dafa am fu mu ñu fekk.
Balla Gaye Junior.
Calme-toi, naana naana naana, bàyyi ko, bàyyi ko, naana naana, métapo métapo, naana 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 naana. Père, calme-toi. Li nga def nii yëpp di jéem a ba Fils de Balla bëgg mu jël Gris 2. Non, defal ndànk rek dalay bab.
Ah, mais nag macha Allah.
La bëgg a wax, dafa bëgg a wax tey.
Waaw kay, xamee ko noonu, xamee ko noonu. Dafa am foo ñu fekk. Muy coowul Balla Gaye ak Siteu, dégg guñ la ci. Nga waa làmb nag dañ koo ñaawlu, xaw ma nag yow boo xam ne da nga naan affaire mbër la wala lan.
Non, loolu moom Lamine, loolu kenn d'accord aussi. Wax dëgg yàlla, ñoom ñaar ñëpp a def tort. Muy Balla Gaye di Siteu, ndax bu dul dara ay référence rek. Te booy dañuy bàyyi xel si ñoom lu bari. Kon lépp lu ñuy def rek dafa war a rafet, mais kenn warul déborder ñoom ñaar. Ay comprendre, ay champion lañ, ay mbëri mag lañ. Bien vrai que Balla Gaye moo supérieur Siteu. Moom moo waroon am comportement bu nice boo xam ne Siteu du ko dépassé. Siteu tamit jox cër Balla Gaye, xam ne Balla Gaye magam la. Ñoom ñaar kenn warul dépassé sa morom. Wax dëgg yàlla, dañoo juum nag, dañoo juum rek, mais nañ génn après jégalu sénégalais rek, ne leen làmb la, dañoo juum rek. Waaw, mais fii gis nañ fi lu ne. Mais amuñu lu leen balaa may wax dëgg yàlla. Ay champion lañ, mais dañoo def erreur rek. Erreur lañ def rek.
Mais am na lu ñu la laaj léegi, yow souvent dañu lay gis ci live yi nii, mais mosuma la gis nga déborder, lu tax?
Non, waaw, mais xam nga ñëpp yemuñu tamit, ñëpp duñ benn. Voilà, loolu la rek, ñëpp yemuñu moo tax.
Ñëpp yemuñu. Critique bi Sa Thiès def jëmale ko ci Fadam Touré lii nii, est-ce que moom am na luñ ko ci mën a wax?
Ah, Fadam, waaw, mais Fadam, xam nga Fadam tey bu woowee Balla Gaye, Balla Gaye daa waroon couper Fadam, daa waroon couper kenn ba kenn wax mu doog a dugal keneen ki. Si yoon loolu la waroon def. Waruñoo nangu di fekk, ndax buñ fekkantee dañuy déborder.
Fekkante bi moom méchant bi moom koy.
Waaw, mais xam nañ buñ fekkantee mooy ni fekk mooy indi wax ji.
Waaw, mooy indi wax ji.
Xam nga buñ fekkantee ku ne day déborder.
Waaw.
Fekkante bi mooy indi wax ji, mais Fadam bu loolu lu doon gën a nice daa waroon, ndax Balla Gaye la njëkk a waxal. Day waxal Balla Gaye ba pare, ba Balla Gaye coupé, mu doog a jël Siteu, Siteu wax li muy wax. Waaw, duñ fekkante ci live bi. Man loolu laa gis quoi.
Mais c'est hyper important, Siteu ak Balla Gaye dañ def, ndax téye na ñëpp en haleine, ñëpp a ngi ciy wax, macha Allah, c'est super.
Mais dafa ñaaw moo tax nit ñi si wax.
Nañ ko positifeel ñun, bañ ko négatifeel.
Non, non.
Loolu mooy bad buzz.
Kay père mi père mi.
Lu bad buzz la, lu baaxul moom.
Ah, loo xamante ni am 15 ans ak 10 ans yëpp gis nañ ko, xam ne positiful.
Ah.
En tout cas boo bëggee dégg dëgg la, Siteu moo ci ëpp lu mu ci gagné que Balla Gaye.
Non, ko positiful.
Wax naa ko fi démb de.
Parce que il faut savoir que Modou Anta sànq daf la wax benn wax boo xam ne xam naa bàyyi woo ci xel. Mooy Siteu si biir ay waxam nee na Balla Gaye Dinaa la wax loo ba juum loo la.
Dinaa la juum. Waaw, wax na ko waaw.
Dinaa la wax.
C'est-à-dire que dinaa la wàcculoo sa ànd, teg la si beneen ànd boo xam ne du sa bos.
Boo maîtriser wul.
Te cadre boobu, c'est pas que Balla daf ko maîtriser wul, mais ñam jamonoonte loon doon ko defandoog ñoom, ñooñu weesu na.
Du Siteu la ko war a defanteel. Ah, parce que lii nag du lu bees ci Balla ah.
Comportement bi mu adapté ci Boy Niang boobu ñorul woon ci Boy Niang, mooy bi mu bëggee ñëw ba koo indil tekk bi fii la jotee. Ci Siteu la. Siteu doo xas-xas loon toog moom Lamine, soo ko defee doo si génn.
Mais est-ce que lii du 1-1?
C'est-à-dire?
Bu ñu njëkkee def seen face à face Solida bi nga xamante ne Balla moo njëkk, Siteu moo njëkk ñëw wax dem, Balla wax boobu, Balla wax yi dafa dal quoi, Balla woon quoi.
Ban Solida?
Waaw, fii nii waaw.
Seen jàkkaarloo bi.
Bi mu taxaw, combat bi mu taxaw.
Ah, dafay présentation fan la loolu?
Fii nii, jour bi mu taxaw.
Ah, Noël la woon, ah d'accord.
Noël yi, voilà.
Moo nekk nii, moo nekk image yi nii waaw.
Ah d'accord.
Waaw, yii la, merci beaucoup. Parce que boobu Balla mi ngi ko naan ñu baal ma ci kàddu gi, ah ay da nga doon taaj woon ci sama kër. Da ngay forcer say bëñ. Loolu dafa dal quoi.
Ah, ok.
Waaw, dafa dal, dafa naan da nga ñu baal ma ci kàddu, da nga ñàkk jom, répété ko ay plusieurs fois. Boobu Balla dafa duggoon ci biir combat bi.
Père Tafa, ñun daal ñoo baax.
Mais dafa mel ni
Siteu dafa lu dul retour à l'envoyeur.
Père Tafa, ñun ñoo baax di wax lii dafa mënta yomb la. Gis nga ñaar ñi, ñaanuma ko yàlla parce que waruma ko wax ci plateau. Bu nu xeexee ci plateau, bu mu leen bett.
Ah.
Non, lu leer laa lay wax. Ban jàkkaarloo ñoom ñaar.
Buñ xeexee de lamb ji.
Lamine, Lamine du bouger, xam nga du bouger.
Ah, baax na.
L'entourage de Balla Gaye numéro 2.
Yebuñ ñu nag waaye tamit.
Kaddu yi de, kaddu yi bu fekk.
Comprendre nga, Balla Gaye numéro 2 yaa gën a xam ne ñi nekk ci ginnaawam duñ ko bàyyiwaat mu continuer lancer bi. Il faut qu'on se dise la vérité. Sa rakk mënut a bëreeg Siteu daan ko avec la manière. Guy gi nekk Géejawaay daan Siteu avec la manière. Yow ngay seen kilifa ñoom ñëpp bëgg a bëreeg guy gi di nangu di bëgg a bëreeg Siteu, Siteu di la dépassé noonu dépassé wul ñooñu. Balla Gaye bu duggee ci gàm boobu day cuune.
Kon lii dana ci Léegi nag ñu dem ci beneen point boo xamante ne war nañ ko waxtaane, Père Tafa Gueye.
Non, du ko def, du ko def, du ko def.
Babacar arbitre xam nga superviseur. Moom dafa réclamer.
Ak quoi qu'il arbitre la njëkk a doon déjà.
Waaw, benn pourcentage.
Man arbitre samay combat ba tey.
Dafa réclamer benn pourcentage boo xamante ne dafa war a jóge ci pay per view bi dem ci CNG. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Ah, man loolu mun na ko applaudir.